Summa ka wallaay ibnu Abdalaay rasuli nabi.
Wallaay wallaay summa ko wallaay ibnu Abdullahi rasulu nabi.
Laay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdalaay rasuli nabi. Wallaay wallaay summa ka wallaay ibnu Abdalaay
rasulu nabi.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu te di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax, di am mbégte ak xol bu sedd jàkkaarloo waat ak ami internet yi, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci TikTok bi. Nee nañ duñu bàyyi saay su nekk vidéo yu sensible yi ñuy dugal ci TikTok bay tax bu ñu amee ay 50 000 abonnés wala da demoon nañ ba amoon lu tolloog 120 000 abonnés, waaye vidéo yi sensible yi tax TikTok di tëj suñu chaîne bi. Wax dëgg Yàlla, waaye saa bu ñu tëjee ñu tijji beneen, gars yi dañuy ñëwaat abonné waat. Kon macha Allah, dem leen ngeen abonné ci chaîne TikTok Pape Niang social 2023 ngir ngeen mën a nekk à jour ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono bu nekk, saay su nekk. Dellu siwaat naa fii ci barab bu sell bii di Tiwaawoon, dëkkub Sidi Hadji Malick Sy, dëkkub Serigne Babacar Sy, fii nga xamante ni wax dëgg Yàlla taarixu islam bay na fi waar wu mucc ayib jëmale ko ci jullit yi, waaye rawatina ci tarixa tijaniya. Fii nag ci diwaanu Tiwaawoon gi nga xamante ni teew nañ fi, teewoon nañ fi, teewaat fii. Lan moo waralaat sunu teewaay fii? Kër gii nga xamante ni bi ñu fiy ñëw terrain la woon. Benn jaamu Yàlla bu baax te gore te barkeel lool, bëggul sax ku ko xam, bëggul sax ku wax turam, moo yëkkati terrain 300 mètres carrés ma daal di koy may sunu mbokku silmaxa yi. Daal ni ma: "Sëñ Pape, bu leen ma tudd fenn te it bu leen ma sant fenn." Wax dëgg Yàlla, ndax li ma def sama bopp laa ko defal. Bi nga xamante ni loolu am na, ma daal di ñëw fii ci Tiwaawoon, continuer vidéo yi nga xamante ni maa ngi koy amal, di collecter ak a dajale ngir bonne volonté yi jàppale sunu mbokku silmaxa yi ba ñu am kër. Ndax man loolu rek mooy sama mission. Maa ngi nii, bii mooy ñeenteelu kër boo xamante ni tabax naa ko ci ay collecte yu may amal ci réseaux sociaux yi, te ba léegi man Pape Niang amuma kër. Waaye Yàlla suñu borom suturaal na ma nag, am naa terrain, waaye terrain ba tamit dara amagu fa. Te gëm naa ni ndem suñu borom rek la ñuy liggéeyal, gëm nañ ni danañ dem ba un jour viendra danañ am kër. Mu am sox koo xamante ni nit ku baax la, nekk ci YouTube bi, amul vidéo bu ñuy dugal te waxul ni jàppale leen Pape Niang ngir mu am kër. Mu am ci man yéene lool. Yéene boobu nga am ci man, yal na ko Yàlla mottali, waaye yow it yal na la Yàlla defal nga am kër. Mu nekk lu am solo. Ñu nekk ci terrain bi di nab nabi, di nab nabi, di nab nabi, ba daal di teg li nga xamante ni moom mooy fondation bi, fondation bu baax, fondation bu dëgër, fondation bu kawe, fondation boo xamante ni ndox munu ci dara. Ba noppi kër gi, ndem ñoom ay silmaxa lañ, moo tax ñu defal leen, ñu tabax li nga xam ne mooy 150 mètres carrés bi, réserver leen beneen 150 mètres carrés bi ngir lan? Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la. Xale yi mën nañoo màgg, kër gi gën a yaatu. Loolu ak sant Yàlla gu mat sëkk da ciy am. Loolee tax dinañ leen ko miireel ba mu daj. Bu nu Yàlla dénkee nag luñ ko mën a tabaxee, danañ ko def. Waaye li gën a urgent rek mooy tabax demi parcelle bi nga xamante ni moom mooy 150 mètres carrés bi, ñu tabax ko, tabaxal leen ci trois chambres, salon. Néeg bu ci nekk nag am na salle de bain, néeg bu ci nekk am na salle de bain. Ba noppi ñu tabaxal leen li nga xamante ni moom mooy toilette extérieure. Ba noppi tabaxal leen cuisine bu baax bu aéré. Ba noppi tabaxal leen li nga xamante ni moom mooy fosse bu baax boo xamante ni maanaam guddaay bi, hauteur bi rek daanaka 2 mètres 50 la. Wax dëgg Yàlla, mu nekk fosse bu mag, yéen ngi koy gis noonu. Bi nga xamante ni tabax nañ loolu, ñu daal di tabax benn espace boo xamante ni boutique lañ ko fas yéenee def, ngir jamono mën nay dox ba kenn ci ñoom suñ borom may ko mu ànd ak gisam, wala keneen koo xamante ni bëgg na dimbali leen. Wax dëgg Yàlla, bëgg na luye boutique bi, ñu luye ko ko weer bu dee bu nekk mu am lu mu leen di jural.
Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen tabaxal. Tabaxal nañ leen ko ci tabax liggéey bu ànd ak yéene. Tabaxal nañ leen ko ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am pas-pas la. Tabaxal nañ leen ko ci liggéey boo xamante ni maçon bi koy liggéey maçon bu jàmbaar la, muy Mortala Tall maçon, nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni liggéey na fi liggéey bu rafet. Ñu yëkkati liggéey bu jëm ci wàllu menuiserie bi, muy ban bunt yi, lépp lu jëm ci buntu li nga xamante ni mooy nekk ci biir kër gi. Ñu defar lu tolloog 13 portes. Porte salle de bain yi ci la bokk, porte buntu kër gi moom moo ci bokkul, ak porte boutique bi ak porte bi nga xamante ni mooy nekk ci kaw terrasse bi, boobu moo ci bokkul. Waaye li ci des lépp ci bunt yeeg palanteer yi, menuisier bi ñu ko jox moom mooy Jeeju. Jeeju nag xam naa ñàkkul xam ngeen ko, ndax ki nga xamante ni moo tax ñu dem dimbali silmaxa yi moom mooy Jeeju, ndax moom moo gis seen situation, mu daal di may fekk fa may liggéey ni ma: "Pape, dama bëggoon nga jàppale ñii, ndax gis naa liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom ngay def." Donte ni taxawu ay silmaxa sax du sama domaine, waaye comme kuy dimbali doomu aadama daal, maanaam képp ku la sunu borom sant ci moom ab liggéey, noo mënti def da nga ko liggéey wala sa yaram du ko fekkee. Mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib lañ ko liggéey. Instant bii nag dañoo toll ci cëppaandawal liggéey bi. Li ci gën a sensible te li ci gën a metti mooy wàllu kuule ko. Coulage bi, gis ngeen tabax nañ li nga xamante ni moom mooy brique ourde yi. Daanaka li ci des bariwul. Gis ngeen gars yi ñu ngi tabax li nga xamante ni ñu ngi kuule éléments yi ngir teg ko, ngir coffreur bi ñëw daal di koy coffrer. Mais dafa am yu bari yoo xamante ni da cee des, te bëgg naa ngeen ñëw ñu ànd ci coulage bi te Yàlla rek tax. Ñu ngi dugg ci weeru koor gi. Képp koo xamante ni defkatu lu baax nga, maa ngi sàkku ci yow ñu um koor gi ak kër silmaxa yi, ba bu ñuy wari ci koor gi daal di aménager silmaxa yi, ñu ñëw toxu si seen kër ngir ñëw korité si fi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla nag am na lu ne, mën na lu ne. Maa ngi xaar yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, defal ni waa Fana bi def, woo ma ba ma ñëw, daal di yëkkati valeur 1 million teg ko ci sama loxo, ni ma: "Pape, ñu ngi lay jàppale noonu ci élévation bi." Léegi nag élevé nañ ba raser li nga xamante ni moom moo di terrain bi, raser nañ chantier bi. Léegi lan moo des? Xanaa électricité moom moo des. War naa waxtaan ak électricien bi ak li nga xamante ni moom moo di plombier bi, ngir mu mën a taxaw ci wàllu robinet yeeg lépp lu jëm ci wàllu ndox, incha Allahu rabbul alamin. Gis ngeen suuf saa ngi nii doyul, béton baa ngi nii doyul, waaye daal Yàlla am na lépp. Wax dëgg Yàlla, ma leen di xaar yéen bonne volonté yi ci ndimbal ak yërmande. Yàgg ngeen a jàpp ci liggéey bi, continuer leen jàpp ci liggéey bi. Waaye maa ngi leen di ñaanit kër silmaxa yi bu paree, yéen ñëpp nii ma taxawee ba ngeen jàppale silmaxa yi, ma taxawee ko ba ngeen jàppale mama Mariama Badji, ma taxawee ko ba ngeen jàppale mama Pauline Ndiaye, ma taxawee ko ba ngeen jàppale Baye Abdou Sarr. Noonu nag laay jógaatee man Pape Niang taxaw ngir ngeen jàppale ma nag ma tabax sama kër, ndax boobu ba léegi maa ngi kër kër yi. Tabax naa ñeenti kër, tabax naa lu tolloog 17 néeg yoo xamante ni benn bu ci nekk aménagé nañ ko ci collecte yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi, di ko laaj ci jaami Yàlla yi, borom xol yi laab yi di ci tabal seen ñaq, borom nit ñu baax ñi di yëkkati seen ñaq di ñu ko jox te Yàlla rek tax. Kon wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di woo ci kër silmaxa yi, ñëw leen ñu àggale kër silmaxa yi te Yàlla rek tax. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen di def, Yàlla na leen aji màgg ji fay. Jërë ngeen jëf.
Moom jewub Yàlla nge kunu cay walloo wallaay wallaay
Summa ko wallaay
Ibnu Abdalaay rasul nabi. Ku ne Yàlla jox la, Yàlla ngay jëndeel jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay.
Suma ko wallaay Ibnu Abdalaay
Rasul nabi.
Santaat Yàlla bu baax, di am mbégte ci fii ñu taxaw tey ci Tiwaawoon, ci liggéey bu màgg bi nga xamante ne Baye Pape Niang ànd na ceeg mbokki internet yi di ko defal sunu baay boobu nga xamante ne daanaka moom ak njabootam gi yëpp seeni bët gisut. Ñu dëkkoon ci kër mu metti woon lool ci ñoom, buñ bëggaan a jaamu Yàlla du yomb ci ñoom ngir coono yu fa doon daj. Baye Pape defal leen vidéo, ñaan jaami Yàlla yi ñu dimbale ko pour ñoom seen kërug bopp, jaami Yàlla yi jàpp ci ba nu fondation, ñu ko ne di ci jàpp ba mu jóg taxaw. Mu des nag ñu war a kuule, raax, peinture, defar ay bunt ngir ñoom ñu mën a ñëw ci seen kër gii di fi dalloo. Loolu nag wax dëgg Yàlla, comme na ni ko Baye Pape doon waxee léegi rek la ñu koy waxee, dañuy tàllal loxo mbooleem ñi nga xamante ne ñu jàpp ba mu yëg si fii, ñu continuer jàpp ngir kër gi pare, ndax fii mu toll nii moom wax dëgg Yàlla bu taxawee rek day metti.
Te it yéen rek yéen a ci mën a jàpp ba du taxaw, yéen a mën a jàppale Baye Pape ba yéene ji mu am ci baayam boobu, sunu baay boobu, yéene jooju mu mën koo yeggale. Sànce bi ko xool xam ne fi mu nii sori na, waaye li ci desit nag bari na. Waaw, finition moom dañuy wax ne moo gën a sax jafe, te ci finition yi la ñu toll, mooy war nañoo kuule, war nañoo raax, war nañoo defar ay bunt, war nañoo peinture. Te it bu ñu ko sancee néeg bu ne xam nañ la fa war a dem, dana am lal, dana am télé, dana am ventilateur, dana am lépp, war na am courant, war na am lépp. Te loolu lépp yaakaaruñ ci kudut mbokki internet yi nga xam ñoo jàppale Baye Pape ba mu yëg si fii. Ñoo ngi leen di dellu di leen tàllalaat loxo, di wax ne ku defoon te Yàlla may ko mën a def na defaat, ku defagutoon te Yàlla may ko fi lu mën a defit na def, te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ajana de jaay ku jënd yaa moom jewub Yàlla nge kunu cay wallo wallaay wallaay
Suma ko wallaay
inna Abdalaay rasul nabi. Ku ne Yàlla jox la Yàlla ngay jëndeel, jaamu Yàlla teyal bakkan du morom.
Wallaay wallaay
Suma ko wallaay inna Abdalaay Lu waay néewle néewle bàyyi ko gannaaw, lu waay womal womal bàyyi ko gannaaw.
rasul nabi. Wallaay wallaay
Suma ko wallaay inna Abdalaay rasul nabi.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di ñëw rek di topp ci tànk gaay yi rek liñ jot a wax, macha Allah, ñu muy rek soññe ak woote pour ñu mën a eggale tabax bi nga xamante ne tàmbali nañ ko grâce à yéen ami internet yi nga xamante ne xeeboo leen seen dërëm, yéemoo leen seen million. Ñuy wax rek ne instant bi nag fii lañ ko gën a soxlaa, ñuy woo ñëpp pour ñu ñëw def ci seen loxo, ñu fexe ba suñu baay boobu noonu ñëw dëkk si fii ci dëkk bu sell bi di Tivaouane. Yéen nag bu ñu jàkkaarloo ak yéen rek suñu xel day dal, ndaxte vidéo bu ñu mës a tàbbal teg ngeen ci, teg ngeen ñu loxo. Kon nag ñu leen di gën a ñaaxaar rek ngeen ñëw jàppale ñu ci cas bi nii. Ñu ciy woo ñëpp nag, waaye spécialement man damay woo mon commandant fële ci diwaanu Thiès ak sëñ Touba, ñu nekk di ci def liggéey bu am solo. Ñu leen di wax rek ne ko kër gaa ngi nii, tàmbali nañ ko. Kon nag ñi ngi xaar comme ni ñu ko waxee woon seen loxo, ñi nga xamante ne jotuñu woon a tàbbal seen ñaq ci biir, ñu leen di wax nañu ñëw, ndax fii daal bëgg nañ ku ci feeñ rek Yàlla boo nëbbooti incha Allah. Jaajëf.
Bismillah. Kon ñoo ngi nuyuwaat ñëpp rek comme ni ko gars yi waxee, ñoom Baye As ak Soxna Adama Sène ak Baye Pape, ni ñu ko waxee rek, maanaam fu liggéey bi toll nii muy liggéey sunu mooy silmaxa yooyu nga xam ni wax dëgg Yàlla tooyaloon na xolu Sénégalais yëpp. Kon fii la liggéey bi toll tey, wax dëgg Yàlla ñëw nañ ba yegg si fii. Kon mun nañ ne lu ko eggali war dëgg Yàlla sunu xel da ciy dal. Kon ñu def comme nuñ defoon rek, jàpp ci waat ndax liggéey bi mën a yegg, ndax wax dëgg Yàlla ku si nekk am sa yëfu bopp moom mooy doon li la gënal. Kon nañ ci jàppaat rek comme ni ko gars yi waxee, maanaam gars yi wax nañ lépp, te li ci am solo moom mooy eggale lii nga xam ni moom la ñu sumb tàmbali ko ba mu yegg si fii. Kon xel dal na, waaye nag balaa xel gën a dal nag mooy ñu yegg si fi nga xam ni mii mooy phase terminaison bi. Kon mooy phase bi nga xam ni moom la borom ki ñu tabaxal lii maanaam mun a ñëw seen kër dëkk si, seen xol mën a neex, seen xel mën a dal. Kon ñoo ngi wootewaat rek maanaam ñi nga xam ne ni mooy bonne volonté yi ñu jàppaat ci liggéey bi, gën cee jàpp ba ñu mën a dugg si seen biir kër gii nga xam ñoo ko moomal seen bopp. Wax dëgg Yàlla man dama cee am ay xarit yi nga xam ci silmaxa yooyu noonu comme Jibi ak Mohamed ñi nga xam ñoom wax dëgg Yàlla dañ ma seddoo doon sama xarit, nga xam duñ toog lu yàgg te duñu dégganteeg man, di ma seet, di ma xool ci lu ma nekk. Wax dëgg Yàlla ñooñu moom yéene naa leen ñu dëkk si fii moom seen yëfu bopp lii. Kon ñoo ngi wootewaat rek, man spécialement damay woo ñi nga xam ne nii ku si mel ni Soxna Assou ñi nga xam ne jógee Espagne actuellement moom fii Sénégal di woor see fii. Man wax dëgg Yàlla maa ngi koy woo ak sëñ Jibi Guèye bi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla liggéey lu ñu dugal rek da ciy jàpp, nekk fële ca bërëb France. Kon ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp si rek ñu mën a terminer li nga xam mooy liggéey bii di këru silmaxa yi. Jërë ngeen jëf.